Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax saa su ne nu ñu koy defee ak yéen rek, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu tey la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais yi kenn dootu ko laajte wala nga koy xam ci li nga xamante ni nag moo di liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, yàgg ko taxawee fii ci Sénégal, di suñu yaay, suñu mama, mama Daba Soumaré. Tey nag ñu dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221, fas yéene séq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan bu am solo. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ni moo di mbokk internet yi. Yaay boy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare Soumaré.
Aleykum salaam, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Kontaan ci seen teew fii. Di nuyuwaale waa Sénégal à travers yow. Ah, xanaa bàyyi la rek nga tasaareel ma ko. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw.
Macha Allah, yaa ngi ñuy gërëm, du ñu sant, muy kàddu yooyu am solo rek. Waaye ni ma koy defee à chaque fois rek, ñi nga xamante ne yaay ñoom lay dalal ci samay plateau, ñi nga xamante ne ñoo di fan si ak soppe yi nga xamante ne saa su ne rek yàgg nañoo ànd ak yéen ci li nga xamante ne moo di liggéey bi. Tey mu doon occasion boo xamante ne am nga chance jàkkaarloo ak ñoom. Yan kàddu nga yëkkati ci ñi nga xamante ne ñoo di fan si ak soppe?
Di leen sant, di leen gërëm. Ndaxte bu Yàlla defee nga am ci loo yëngu ba gis ca ay soppe, sant Yàlla war na la. Waaye defaraat sa toogaay ba soppe yi duñ la mere, am na ci solo. Ah, yaakaaruma ni def naa ci lu ñaaw luñ may sikkee. Ndax jomb naa ko, rus naa ko. Lépp lu ma ci def rek, cër la guñ ma jox, ma war koo doxalee noonu, def ko. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant fans yi ak soppe yeeg am di jàmm yi. Yal na leen Yàlla may wér ak kàttan ak tal.
Amiin.
Guñ ma mën a seetaanee bés bu nekk. Di bég ñoom.
Di bég ci ñoom.
Ñu di bég ñoom, ñuy bég ci man.
Ñoom daal nañuy bég seen xol.
Ñoom nañuy bég, seen xol di féex. Waaw.
Macha Allah, ñoom nañuy bég, seen xol di féex. Ah, xam naa ne fu mu nekk nii moom, képp koo xamante ne namoon nga suñu maman Daba Soumaré rek, tey moom sa xol dina féex, di nga kontaan. Waaye loolu rek lañ ciy jublu, loolu lañ ciy bëggoon aussi. Dinañ ñëw ak moom ci li nga xamante ni moo di gëj gise bi nga xamante ni moom la ko sénégalais yi gëj a gise. Waaye tamit damay dooree rek maman ak yow ci li nga xamante ni aussi moo di début carrière bi nga xamante ni tey ci la la sénégalais yëpp xam. Tey bu ma doon ñëw ak sama maman Daba Soumaré ci li nga xamante ni tey moo di carrière théâtrale bi ko sénégalais xamee, début bi, loo ciy wax sénégalais?
Carrière théâtrale bi, c'était pas si difficile que ça. Parce que nekkoon naa ci école bu ñuy wax SNEPS, di fa def formation sténodactylo. Ñu dem am semaine culturelle bu ñu doon def. Xëy na fa la ma kii seetloo woon, Omar Seck.
Omar Seck.
Ah, gis ma di ci def lu sedd xolam. Ñoom wax dëgg Yàlla, ba ñu dajee seen kër ba ni dañuy samp jànqeen, xalaatul kenn ku dul man. Ñu ñëw seet si ma sama kër, waxtaan ceeg man. Man leen sama kilifaa ngi nii ci biir kër gi di julli. Fekk mi ngi julli tàkkusaan. Ñu génn ci biti, xëcc bang, fekk ko fi muy jullee, toog waxtaan ak moom. Sama yaay ni Cheikh Seck, ah, xam nga moom taalibe Cheikh la.
Ndeysaan.
Te gannaaw kër ñoom Cheikh Seck am na ku fay àddu ci taalibe Cheikh, ñooñu lu ñu def doy na ko.
Ndeysaan.
Mu daan ni Cheikh, kii de sa jigéen la, sa rakk la, sa xarit la, foo ko yóbbu rek baax na, man sama yoon nekku ci. Am confiance ci Cheikh Seck. Ñu koy liggéey nag, wax dëgg Yàlla, liggéey bu rafet. Ba Yàlla def léeg-léeg nga génn dem ci beneen troupe, liggéey fa, dellusiwaat. Léeg-léeg ñu sélectionné la ci leneen. Ah, noonu rek la demee.
Noonu la demee.
Noonu la demee. Man du ma xëccoo dara. Man lu ma am daf maa bett. Wallahi al azim. Du ma xëccoo lenn, mënuma ko. Man mënuma xëccoo. Du ma xëccoo dara.
Lu ñëw rek daf maa bett, te lu ñëwit ma ni dafa war a ñëw. Yàlla def na, alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, sant Yàlla bu baax, muy kàddu yu am solo. Waaye comme ni ma ko waxee rek, nga nekk ak ñi nga xamante ne aussi ñoo di waa troupe Jànkeen, ngeen daan def liggéey bu am solo boo xamante ni tey Sénégalais yëpp dañ leen ci joxoon li nga xamante ni moo di bopp. Liggéey boobu biir Jànkeen, naka ngeen ko daan liggéey?
Concertation. Wax dëgg Yàlla, daan nañu diisoo. Du ñu bind dara te diisoo wuñ ci ba pare. Bu ñuy indee texte bi, dañ koy liir, ñëpp dégg. Ku ci nekk joxe ci sa xalaat, donte yow yaa ko bind. Waaye ku ci ne ci ñun di nga joxe sa xalaat. Ah, noonu daal la daan demee, ñu di ko liggéey. Buñ ko corriger, def ci idée gaa yépp, daal di maintenir concept bi, liggéey ko mu sotti. Bu génnee, Sénégal yépp kontaan. Waaw, noonu daal lañ ko daan doxalee.
Noonu ngeen ko daan defee, doon boole li nga xamante ne aussi moo di xel yi ngir bégal ñi nga xamante ne aussi ñoo di Sénégalais yi. Mais ci période boobu noonu, maman, naka ngeen daan dundee li nga xamante ne aussi moo di tournage bi? Ndax jamono jooju milieu théâtre yombul woon comme ni mu yomboo woon comme tey jii. Ndax ni ngeen ko daan dundee seen biir ci tournage ak yooyu yomboon?
Yomboon na ci ñun nag, wax dëgg Yàlla.
Ci naka?
Macha Allah. Amuñu centre culturel bu dëgër buñ ko mën a bu ñu mën a wax ni centre culturel la. Mais daan nañu dem musée. Ñu joxoon ñu fa salle ñu fa daan répété. Ah, musée nag benn point focal la woon boo xamante ni buñ fa dajee dinañ fa mën a waxtaane, mën a réunion, mën a répété, mën a def lu ne. Te macha Allah, Thiès doon na région boo xamante ni ah, transport bi xawoon na yomb ci ñun. Tane woon na. Ndax boo génnee taxaw ca tali ba, boo jëlee 10 dem ba marché. Boo jëlee 10 dem ba R100. Boo jëlee 10 dem fu la neex. Kaar 10. Ñu cay dugg di dem. Alors bu ñu répété ba pare ñibbisi. Wax dëgg Yàlla, mosuñu cee am problème.
Mosu leen cee am problème. Jamono jooju yéen a fa nekkoon, moo tax lépp yomb, waaye jamono ji ñoom Bella seen a fa ne, moo tax lépp cher. Ñoo seeral lépp lu nekk Thiès.
Gis nga Bella moom, mën naa laa wax ni la gànc la moom, dara seerul ci moom.
Ah.
Gànc la.
Dóorkat la, xam naa ko.
Moom daal, wax dëgg Yàlla, xale bu yaru la nag.
Waaw, nit ku baax la.
Su ma nee salaamaaleykum, dégg na sama baat. Nee na bërit jóg fi mu toog. Mama Daba, kaay toog fii.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Loolu moom mën naa ko seedeel.
Ndeysaan.
Amul problème.
Amul problème.
Wax dëgg Yàlla, ku baax.
Wallaay, dëgg la.
Ku yiw. Ah, loo lu ko nit mën a waxal it, làmmiñ bi nga koy waxal. Mais làmmiñ bi loolu lañ soxla ci moom. Wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla lafal cat te bàyyi kook xelam.
Amiin, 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 amiin.
Ba mu continuer œuvrer ci li mu nekkee.
Ci li mu nekk.
Waaw.
Sama sista boobu noonu moom, Yàlla dafa def sama digganteeg moom, ñëpp xam nañ ni sama xarit la, sama nattu la, ma ko laqal lool. Seen caali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaye maman aussi dinañ duggaat ak yow ci li nga xamante ne aussi moo di waxtaan bi. Xam naa ni mere bi nga ñu mere woon démb ci ceeb bu neex bi nga ñu toggaloon.
Ah.
Ah, loolu internet yi dinañ ma baalul, nga baal ma, parce que nga dugg ci waañ bi toggal ma ceeb, ma war cee añ.
Bii ceeb.
Ah.
Bii ceeb.
Sérieux?
Ah, yow tam nag. Bii ceeb.
Non, damay ñëw ñu fay bor bi.
Fay bor bi. Waaw, nduggi leen.
Boobaa maa joxe dépense. Mais aussi ba tey rek maman, ci li nga xamante ni moo di carrière bi, ah, jamono ji ngeen xamante ne yéen nekkoon ngeen ci daan liggéey lu am solo loo xamante ne ci milieu cinéma.
Amul solo.
Tey bu ñu xoolee li nga xamante ne moo di milieu théâtre bi, am na évolution boo xamante ni tey bu ñu xoolee lu bëri changé na ci li nga xamante ni moo di jeu bi, moo di rôle yi. Tey yéen rôle yi ngeen daan joué tey, sénégalais daan leen ci apprécier, daan leen ci naw, jox leen ci cër. Mu ute ak jamono ji tey nit day joué rôle ba pare génn nañ ñi saaga ko wala ñu xas ko. Naka nga gisee tey théâtre ren?
Ah bon, xaw na doy waar. Wax dëgg Yàlla. Ndax dañoo war a xam ni lu waay def ci théâtre, rôle la buñ ko sant mu def ko. Lu waay def ci théâtre, rôle la buñ ko sant mu def ko. Waaye nag man gëw ma ni nit dina indi jikkoom ca théâtre ba di ko wane. Gëw ma loolu man. Wax dëgg Yàlla.
Gëmoo ko.
Ah, théâtre bi nag léegi doy na waar. Parce que am na lu ma ci nemmeeku loo xamante ni lu ma naqadi la.
Muy lan?
Manque de pudeur. Manque d'éducation. Xam nga, éducation boo ko amee, foo jëm yóbbu ko fa.
Wallaay, dëgg la.
Foo jëm yóbbu ko fa.
Dina am sax rôle yuñ lay jox da lay déplaner. Man, ça m'est arrivé une fois. Te ñaanuma Yàlla sama gàcce googu Yàlla tegaat ma ko mukk. Mukk. C'est que nag dañ doon bind. Àggul, ñu dem di ko tourner ji. Ah, ñu ngi bind di répéter, di bind di répéter, di bind di répéter ba mu des fin bi. Xamuñu fin bi nan lañ ko war a finaliser. Ñu dem finaliser ko, waaye bi ñu ko finaliser foofu sur place, ça m'a choqué. Man leen bu ma xamoon ne lii ngeen di def duma ci dugg. Daba théâtre daal, buñ la ko joxee rôle buñ la jox war nga koo mën a jouer. Ma ni waaw, foofu laa xoole bi may réagir, bi may jouer. Waaye ça ne m'a pas plu du tout. Waaw.
Muy loo xamante ne aussi jamono ji dañu koy seetlu ci ndaw ñi à chaque fois, tey amatuñu bañ wala amatuñu choix ci li nga xamante ne moom lañ leen di joué loo, ba du ñu prêter sax attention nit ñi nga xamante ne tey ñoo leen di seetaan, parce que jamono ji bëri na ay séries yoo xamante ne bu génnee rek sénégalais yëpp jugandoo ŋàññandoo ko ngir te la nga xamante ne moom lañ ciy joué.
Xam nga lan la? Des fois nag réalisateurs yi la, parce que dañuy dugal ci seen bopp ni leen acteur, rôle buñ ko jox war na koo mën a jouer. Mais am na rôle yoo xamante ni dara jaraluma ko ci àdduna. Xëy na looloo tax ma teel a jeexal. Ah, am na yu ma dul jouer daal.
Am na yoo dul joué daal.
Waaw.
Conseil bi nga xamante ne tey soo ko doon jox ndaw ñi nga xamante ni tey jugandoo nañ ñoom ñëpp uti li nga xamante ni moo di milieu bi, parce que tey ah ñu ngi koy wax, ah, milieu bi jaxasoo na, bëri na li nga xamante ni aussi moo di coow ak bëri ku ci ne ak la lay yëkkati, ñuy succès, ñuy bëgg a feeñ. Loolu tey soo ko comparé ci milieu bi ak ni muy doxee.
Grand, lenn di dinaa la ko wax. Loo bëgg a feeñ, bëgg a feeñ, bëgg a feeñ. Loo bëgg a génn télé, bëgg a génn télé, bëgg a génn télé. Bu la dara jaral uññi sa sutura. Xam nga li am léegi ba des mooy yal na ma Yàlla baal sax ci ñi ma ko war a wax.
Kàddu jàngale la rek.
Nous sommes des éducateurs. Kon dañoo war a wane un bon exemple.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la, dañuy jàngale. Mais le mauvais côté, il faut pas le montrer. Non, bàyyi ko fa.
Bàyyi ko fa.
Am na yoo xamante ni xel a koy junj, xel a koy mottali. Ah, waaye dañ leen di wan ni xale yi léegi nii la ñu mel, xale yi jigéen yi nii la ñu mel. Non, xale yi noonu la ñu mel, waaye bu ko wane, waneel du bon côté, wax ni nii la doom ju baax war a mel, am déet?
C'est ça quoi, parce que c'est rare ñu gis ko tey yenn côté yu baax yi nga xamante ne mi ngi suñu réew, ñu génneel ñu ko. Tey bu ñuy xool lu négatif rek lañ ñuy wan, duñ ñu wan li ci daara yi, duñ ñu wan li ci jàkka yi, lu ci bëri donte ne ñu ngi ci mosal.
Valeur yi ñu am.
Waaw.
Valeur yi ñu am ak dignité bi nit ki war a am. Ah, suñ ko wanee Sénégal jëm kanam.
Wallaay dëgg la, te loolu lañ soxla.
Ah, waaye nag la Yàlla xam doy na.
La Yàlla xam doy na.
La Yàlla xam doy na. Am na benn bindkat bu bindoon ñuy koy critiquer naan kër yu rafet yi muy utiliser, mu ni waaw, parce que sàkket yeeg mbaar yi dañ cee sonn. Warul leen wane lii dong ni moom la Sénégal am. Am ngeen leneen. Sénégal am na ay kër yu baax, am na ay kër yu rafet, et il a raison.
Bien sûr.
Am na concept yoo xamante ni gaa àndul ak yenn décor yi. Waaye nag ma jéem ko cee xaj-xajal. Xam ne am xam gaa yëpp xam ne am naa lu baax.
Wallaay dëgg la, muy kàddu yi am solo yoo xamante ne xëy na rek ba tey rek ku ne mën nga cee jàng jëriñu ci. Si fàttali ñu ngi dalal suñu yaay Daba Soumaré fii ci Sénégal Buzz 221, seqoon ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Waaye tey rek dinañu ñëwaat ak moom ci li nga xamante ni aussi xam naa moo di absence bi nga xamante ni tey maman sénégalais gëj nañ la gis ci li nga xamante ni tey moo di ci kanamu écran bi. Ñu bëri nag daan dégg ci li nga xamante ne moo di tawat bi nga xamante ne moo tegu woon sa kaw. Ñuy ñaan ba tey bu baax suñu borom gën a saafara li nga xamante ne moo di yaram bi. Lan ngay wax sénégalais ci absence bi nga xamante ne tey gëj nañ la koo gis ci kaw écran?
Ñu jéggal ma. Ndax artiste bu nekk, say fans dinañ lay bëgg di gis ñaari fan ñett yu ne. Ñu gis la, apprécier la. Ah, waaye nag wax dëgg Yàlla, Yàllaa def loolu, mënuma ci dara. Li Yàlla dogal, doomu aadama mënu ca dara. Maa ngi ko ciy sant, di ko ci gërëm, di ko ñaan nag mu teggil ma ko. Yaram wi sutante rek.
Xam nga bu sa yaram sutantee, am na yenn milieu yi doo ca mën a dem. Am na yenn place yi doo ca mën a dem. Ah, ngay xaw a wàññeeku.
Da ngay xaw a wàññeeku.
Waaw. Parce que yëngu-yëngu yu bëri dootoo ko mën. Loolu doo nga ma tënk.
Loolu la tënk.
Moo ma tënk bu soobee
Tey ñenn ci sénégalais amoon lenn benn analyse boo xamante ne def nañ ko ci li nga xamante ni tey moo di milieu bi, ñu bëri naan dafa bëri defante, yàqante beeg yooyu noonu. Ñu demoon ba am xel ñaar ne jàppoon ne tey li nga xamante ne moo la teewoon, ñu bëri ni affaire de mystique la. Loolu loo ci tontu?
Gëw ma ko. Man lu ma dal Yàlla. Yàlla rekk mën doom. Bul dugal loolu ci sa bopp. Kenn mënalul kenn dara.
Wallaay dëgg la.
Yàlla rek. Bu la kii nga àndal fexeelee mu antu, Yàlla la neex.
Wallaay Yàlla la neex.
Ah?
Dëgg la.
Man nag Soumaré gëw ma kenn. Yàlla laa gëm. Sama soppe nag kër El Hadj Malick la.
Waaw.
Yàlla na ma Yàlla taas ci seen barke.
Amin radiyallahu taala anhu.
Te nangul ma ñaan ci ñoom li ma leen di ñaan.
Amin.
Ndax xaw ma fu may jaar, ci ñoom rek laa mën a jaar.
Wallaay dëgg la.
Di ñaan ñëpp it nag ñu génne loolu ci seen bopp. Kenn mënalul kenn dara. Yow bala Yàlla yi sàkk, yow fekke woo ko. Ba ma Yàlla yi tabax, fekke woo ko. Ba Yàlla yi def wërsëg ci sama loxo bii, fekke woo ko. Kon bu ko nangoo, damay gëm ni moo ko moom, moo ko jël. Moom moom wér gu yaram gi moo ko jëlaat. Moom moom teraanga ji moo ko jëlaat. Bu Yàlla tuddee ni dinaa ci jotaat. Allah kulli xaal, li ma lay wax muy wér gi yaram beeg teraanga jeeg lépp dina dikkaat fii ci sama loxo.
Incha Allah.
Ma bokk kook ñi ma ko war a bokkal ñépp. Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla, Yàlla na ko suñuy borom def ba lépp teguwaat sa loxo.
Amiin.
Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax, yow suñu yaay nga.
Amiin.
Waaye beneen côté bi nga xamante ne aussi sénégalais ñu ngi ciy posé wu question ba tey ci absence bi nga xamante ni tey defoon nga ko, mais ñu gëj la gis ci troupe bi nga xamante ni tey moo di waa Thiès ak jànkeen bi. Lu moo waral gëj a gis boobu foofu noonu ba nga gëj a feeñ aussi ci écran bi?
Gëj a gis bi foofu, ñooñu maa ngi leen di gërëm di leen sant. Baax nañu, yaatu nañu, jullite nañu. Waaw, ñu mel noonu nag boo leen amee doo leen sàggane.
Wallaay dëgg la.
En tout cas daal yiw nañu daal. Jànqeen nag li tax ma gëj fa mooy Yàlla wërsëgale woon na ma place fii biir Dakar. Am na ay règlement intérieur yu ñu tëral. Man mënuma ko mëtale. Ku retard dinañ la sanctionner. Ku absenté dinañ la sanctionner. Des fois ñu ni ma Daba am na benn pièce bu ñu bind, dañuy commencer répétition. Ma ni leen exempté leen ma. Parce que wax dëgg Yàlla damay préparer benn émission, parce que da lay fekk ci préparation émission. Man leen tourner leen, bu ci Yàlla defee sama wërsëg dinaa dellu si waat liggéeyaat ak yéen. Mais fi mu ne nii mënuma cee bokk.
Looloo waral absence bi.
Loolu rek la. Jànqeen. Non, jànqeen bu ma fa demaatoon tey nga xam ne maa moom jànqeen.
Mais est-ce que tamit loolu tamit sénégalais ñu ngi koy xaar quoi, ñu xëy gisaat suñu yaay ci kaw écran bi?
Waaw, loolu du dara.
Waaw.
Pour gisaat ma ci
Parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne bàyyi nga.
Ah, bàyyiwuma de. Waaye nag sunu borooma ni ma niij.
Waaw.
Ni ma toogal fii. Ma toog. Lépp it ma wékk ko ci moom. Di ko ñaan mu teggil ma ko.
Amin.
Ba ma mën a demaat di doxi sama soxla.
Incha Allah.
Rek.
Loolu rek lañ lay ñaanal.
Waaw, loolu daal laay ñaan Yàlla.
Maison de production yi nga xamante ne aussi yàgg nañoo seetaan seen liggéey, mu leen di neex bu rafet lool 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 lool. Tey ku ci contacté woon suñu maman, pare woon nga pour liggéeyaat ak képp?
Ba bien sûr. Man grand. Wallaay azim, liggéey rek laa xam.
Wallaay dëgg la.
Te moom rek laa bëgg. Man mënuma toog benn place. Je peux pas rester sur place. Liggéey rek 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 laa bëgg. Damay xëy di liggéey suba ba ngoon jot. Su ma gisee producteur bu taxaw bëgg a liggéey ndoog man, ah, ma liggéey ak yow. Amul solo.
Waaw.
Adduna la.
Àdduna la.
Lépp dañ koy suukar.
Waaw. Nañ ko suukar ba mu neex, ah, parce que àdduna lañ nekk, na lépp neex. Muy kàddu yu am solo, waaye xam naa laataa ma tëj dinaa ñëw ak yow ci beneen point boo xamante ne aussi sénégalais tamit ñoom it ba tey loolu tamit nekkoon na seen bopp ngir am ku leen ko laajal. Absence bi nga xamante ne aussi tamit gëj nga ko def ci li nga xamante ni moo di plateau télévisé, parce que ñëpp ñu ngi la doon bàyyi xel fële ca 2STV, nga doonoon fa une présentatrice boo xamante ni daan nga bégal sénégalais yëpp ci émission yu am solo yi nga daan def. Tey sa diggante ak waa 2STV?
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Samay nit doo nga fa nekk. Alaaji Njaay sama nit la.
Jabaram kazalika naka noonu. Kon nag maa ngi sant Yàlla. Tawat rek moo ma tere yëngu. Papa ak fu mu mën a doon. 2SO, TS, RTSO, Walfo yëpp tawat rek.
Tawat.
Ndax am na yoo xamante ni gis nga bi may soog a feebar, bi may soog a jógee 2S. Léeg-léeg nit woo ma dama demal seeti fee, demal foofu dina baax. Di ma ne sama bopp laa tal ak sama bakkan. Bii naa wér ba pare. Waaw. Xam nga danga naan naa wér ba pare. Da ngay bëgg a wér ba pare. Ndax doo ko tal. Yàlla ñu Yàlla teggil feebar. Yàlla ñu Yàlla teggil jàngoro. Te may ñu wér.
Te may ñu wér. Mais est-ce que li nga xamante ni tey moo di feebar boobu nga xamante ni tey suñu borom tegoon na la ko, ndax it amoon nga ci ay jàppale ak ñi nga xamante ni tey ñoom nga bokkul liggéey bi, ñu ci mel ni waa Thiès taxawoon nañ sa wet soutenir la ci li nga xam?
Lool. Xam nga luñ ma wax? Mère Daba, ma ne naam, ñu ni ma lekkal. Wallahi azim. Ñu ngi may dégg, samay nawle lañu, duma leen fenal. Naanal. Nelawal. Bàyyi lépp suñu loxo. Loolu ku la ko wax, nooy def?
Xanaa.
Yaa ngi faju, ma ni waaw. Ñu ni ma fan ak fan nga dem, ma wax. Ñu ni ma waa yow daal lekkal, naanal, nelawal. Ne te fais pas de souci. Pas de souci. Tegal lépp ci sunu loxo. Ay waay, tegal lépp ci sunu loxo, ku la ko wax, looy def?
Dara. Xanaa di leen jaajëfal rek ñoom ñi nga xamante ne ñoo def lu rafet loolu si suñu yaay maman. Mais aussi tamit ah, comme question bi nga xamante ni dugal nañu ko rek, loolu tamit sénégalais ñu ngi la koy laaj, origine bi maman, waa Thiès nga wala waa Dakar nga? Loolu tamit foog gaa yi xam ci lenn nag, dañu xam foo féete.
Man daal dama leen bëgg a wax maay Sénégal.
Yaay Sénégal.
Waaw. Sama yaay Waalo Waalo la. Sama baay Mboor Sàmb mii. Leena Mboor Sàmbay ma yaayam.
Waaw.
Kon xam nga lébu la. Ci Ndakaaru gii.
Waaw.
Kii Waalo, kii Ndar, waaye sama papa it Fat Jóob Njaalo bey maamam. Ca Waalo. Kon man maay Sénégal.
Yaay Sénégal.
Waaw.
Kon léegi ñu doon laaj ci question boobu, jàpp naa li léegi li waroon a leer seen bopp leer na. Mais kàddu yi nga xamante ne aussi rek moom la ñu bëgg a tàggatoo ci li nga xamante ni tey moom la ñu waxtaanee tey, yaay, boo toogee doon jigéen gis fi nga xamante ni tey foofu la réew mi toll, fa la Sénégal toll, ci li nga xamante ni tey moo di yàqante bi, waxante lu ñaaw bi, xaawante sutura bi ak rayante bi, mu doon loo xamante ne dafa mel ni jamono ji challenge la biir Sénégal. Heure boo ko déggee tey, suba di nga ko déggaat. Tey nga doon yaay, boo xëyee di dégg loolu ci réew mi, nu mu lay def ak lan nga ciy wax Sénégal?
Choqué. Je suis choquée. Man dama yàgg a yëngu ci éducation xale yi. Yàgg cee wax. Xëy na nag sama kàddu moo sorewul. Am fu muy yem. Waaye wax dëgg Yàlla, ba ma ci dalee di wax yàgg na. Ah papa, xale yi ñuy rey pour lan?
Metti na.
Ah, xale yi ñuy rey pour lan? Même mag ñi, ils ont droit de vivre quand même.
Wallaay dëgg la.
Ah, ñu ni la yow fii ngay yem, loolu foo ko mës a gisee? Cey Yàlla, ay keroog yow man xëy am dina metti.
Lool.
Xanaa dañoo fàtte ni Yàlla am na. Dañoo fàtte ni Yàlla am na. Cey Yàlla. Xam naa ni daal état war na cee jóg. Te war na cee wax. Lii bu ko seetaanee du jëm kër. Di nga rey rakku jàmbur, fekk jàmbur jooju la gën a sadik fuuf. Di la wër ba gis la, bu la jotee du la ba.
Waaw.
Alors kon na ci état jug jéem koo régler ci teel. Ak nu mu ko mën a régler. Régler ko ci régler bu rafet. Bu dal.
Loolu daal mooy li nga xamante ne xëy na moo ñu ci mën a dimbali ginnaaw li nga xamante ni aussi moo di rey gu bëri gi. Gis nañ pap yaay beneen Sénégal ci beneen xar kanam, lu waay xamal nit weer ko. Yàqante bi, waxante lu ñaaw, mel ni taal yaay daal bonte daal la ñuy gën a promouvoir suñuy dëkk ka lu baax.
Kilifa gi ma wax la. Ñàkk sutura ak ñàkk teggin. Man boo may may 1 milliard, kii yëg ko bëggatuma.
Micro.
Bëggatuma. Nit day am sutura ci boppam. Looy waxal nit ki? Nul n'est parfait. Yow di nga ma waxal loo xamante ni foog nga ni yow rek yaa ko xam.
Ah waaw, kii ndax xamalul lu yées loolu.
Wallaay dëgg la.
Ah.
Wallaay dëgg la.
Te mi ngi ni gum ak moom. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Man de moom laay ñaan suba suba xëyee. Yàlla na ma Yàlla may sutura. Defal ko mboolem jullit. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Nit ñi dañoo war a am sutura. Ah waaye yow, loo xamal nit ki di ko wax pour lan? Ah, pour lan? Nul n'est parfait. Nit ki mën na sikk wala mu def benn faay rek nga jàppee ko ko. Di ko ko waxal. Cay àdduna.
Doy na waar.
Doy na waar daal, doy na waar. Noonu nit ñi léegi. Man je me demande, est-ce que ce sont des êtres humains? Est-ce que raxuñu? Yàlla na ma Yàlla baal ca na ma ko war a wax. Est-ce que raxuñu? Parce que aussi ku dal warul def yenn yi. Yow waroo xam lu bon. Waroo wax lu bon. Da ngay juddoo fu baax, am na yoo xamante ni waru la. Man de Soumaré, bi may ñëw Dakar Njaay gi jóge Thiès, am naa 40 ans. Kon jomb naa fee def lu ñaaw fii. Su ma ko deful woon ca Thiès kaay ga ma dëkk ba ñëw fii, du fii laa koy defee. Non. Pour lan ñu di ma yeb?
Waaw.
Non, man ku ma warul yeb doo ma yeb. Fi nga may gis nii. Bëggum peera.
Yàlla baax na.
Waaw.
Maman Ali, yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo loolu ci ñi nga xamante ne aussi ñoo ñuy bàyyi xel, bëggoon a gis suñu maman Daba Soumaré. Mu doonoon koo xamante ne nag ku sénégalais doon bàyyi xel la, waaye mu defoon absence boo xamante ne ni mu ko leeralee rek leer na ci bopp sénégalais yépp. Di kontaan bu baax a baax a baax tey ci jàkkaarloo ak moom. Waaye maman, daa mel ni nag sànq bi ma lay soog a yegg si, sa kër papa laa la fekk. Mu mel ni am na sa diggante ak moom complicité boo xamante ne sa xarit la. Tey loo ñu mën a wax ci jëmm jooju laataa ñu tëj?
Jëmm jooju, man Samba ak Boubacar ay sama baay.
Micro.
Wax dëgg Yàlla, muy doomu Ndar bu baax. Ousseynou mësul bëgg doomam xiif. Mësul bëgg doomam rafle. Je m'en rappelle très bien, souvenir yi ma jot a am ci moom, bu lay jëndal day jàpp ci sa loxo.
Ndeysaan.
Kon xanaa fàtte ngeen bataa yéen wala yow bataa fekku la fi?
Bata.
Waaw.
Non, jamono yooyu fekkuñu fi, xam naa.
Cam fa lañu daan yóbbu. Bu wàññi koo dugg ci Aline Zaber. Ah cam, tissu bu fa gën a rafet.
Ndeysaan.
Sam papa dagg jox ñu. Waaye it nag li mu bëgg di nga ko def, di nga julli, surtout waxtu daa ko julli, daa yaru. Loolu moom rayoon na ci boppam. Góor gii nag dama fee dëkk si fekk ko fi. Muy ku baax, ma di ko wax papa. Wax dëgg Yàlla. Démb la doon maye doomam caatam. Dewuma fa. Ci Yàlla, kon xam nga ne àdduna soppeeku na.
Soppeeku na.
Fu xew musaan nekk, ma sañse ba mu baax, sol samay talon, dem cokki cokki dem.
Dem toj ko.
Léegi mënatuma ko.
Àddunaa ngi noonu.
Ah, àddunaa ngi nii. Démb fii toj na te mënuma faa dem.
Ndeysaan.
Mënuma caa bokk. Fu moom laa duggoon doon ko ndokkeel. Waaw, caat bi daal, ndaxte wax dëgg Yàlla sama xarit la, ku baax la. Waaw.
Ndeysaan maman, mbégte la ak kontaan tey ñu dalal la fii ci Sénégal Buzz 221. Kontaan nañ loolu ci jàkkaarloo ak yow. Dañu lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu ñu daal di tëj.
Sant leen, di leen gërëm. Di leen sant, di leen gërëm, aw ma seen pay. Ndax ba ma Sénégal gëjee gis, kenn xamul ban at la.
Yàgg na.
Kon buñ ma gisaatee tey yéen la. Macha Allah.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci samay xarit.
Wallaay dëgg la.
Samay fans, samay soppe, ñi ma bëggoon a gis. Maa ngi nii. Nañ ma ñaanal rek wér gu yaram.
Amin.
Tawféex daal. Su ma ko amee, maa ngi ñoom ba géej gi fer.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yal na la ko Yàlla may ci barke Cheikh bi nga xamante ne mooy sa yaakaar.
Amin.
Incha Allah. Yow suñu xarit nga, suñu maman nga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko gudd fan ak wér. Tey ñu dalaloon ko fii ci Sénégal Buzz 221, seqoon ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Mu doon waxtaan bu am solo boo xamante ni ku ne rek ku ñuy bàyyi xel di nga ci jàng jëriñu ci, te loolu la ñu bëgg ci li nga xamante ni moo di waxtaan. Ñuy kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom Maam Ali, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ali, jërëjëf it Ablaye, kontaan naa ci yéen.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.